Voilà, première matinale fii ci Sénégal. Ndekki nag balaa neex nga jëfandikoo beurre Bocage Alfi moom ngay toggee. Et il paraît que Youssou Ndour dafa bëgg sombi mboq, parce que démb da nga ni fii ba le 18 lépp loo xamante ni plat la bu Youssou Ndour di lekk di nga ko togg.
Waaw, ba tax Bu ko lekkul baax na.
Bu ko lekkee baax na, bu ko lekkul baax na. Dinaa ko duufal ay bëtam rek.
Waaw.
Ndax yeewu na di la seetaan.
dinaa ko yóbbu sax Ci buntu bureau ba. Tax ni nga ko waxee noonu la président Youssou fonkee sombi mboq, ndax moom dafa fonk cosaanam. Moom bañ na ko ba bu demee bu taxawee bu grand bal bu ubbee bu ne Sénégal Afrique la ciy teg. Te xam nga ku ne Sénégal xam ni mbokk ngi fi. Pape, ñu toll nag ci wàccaayu Bercy bi bu méttee métti métti. Xam naa tey li ñu temps bi xoj moo tax waxuñu ci Bercy bi, mais ñi ngi ci wàccaay bu méttee métti métti. Bu leen ko fàtte benn yoon, paquet yi yee ngi fi, ñu nga fële, sama waa ji moom moo ko téye. Donc Pape, bu ñu jàllee ci sombi mboq bi nga xamante ni
Yàlla ñu toggal seen añ ca Paris.
Lii la Youssou wax.
Ak reer bi non maa ko. Qui arrêtera Alfie? Qui arrêtera Alfie?
Pape, bala ñuy jàll sax ci añ ba, ndax yooyu dañ koy yóbbu semaine prochaine. Yow jàppal ni styliste yi ñi ngi xëccoo Pape.
Xam nga Bercy le 18 novembre la. Bercy comme le 18 novembre la. Nit ñi ñu ngi lay xaar le 17.
Mais styliste yi ñi ngi commencé di xëccoo, mbuus yee ngi ñëw.
Le 17 la ñuy xam ndax da ngay dem wala doo dem. Yow moom boo demul
damay dem, bàyyil, bul wax du bul dem bi, parce que bu wóorul. Oustaz dafa nit da ngay gëm sa bopp. Oustaz dafa naan da ngay nit da ngay gëm sa bopp.
Waaw, léegi ay toggal sa sombi gaaw.
Waaw, aywa Pape, comme ni ñu koy defee chaque jour, nee naa la damay bëgg chaque.
Koy tuddee ah.
Sombi Bercy, sombi mboq Bercy. Nee naa la gis nga calcium, potassium yi nga xamante ne suñu yaram daf ko soxla, mboq daf ko feese dell. Xam nga Bese sànq mi ngi wax sànq lu am solo loo xamante ni yenn ci sunu ay lakkkat fii sunu réew dañ koy jëfandikoo, notamment la famille Sebaga, nga xam ne ñoom seen plat traditionnel la ñu andi tey. Bokk na ci loo xamante ni mboq buñ koy lekk, Mado, jàppal ni colique yi nga xamante ni xale yi dañ koy faral di am, muy ay biir yu metti, daf ci baax. Xam naa ñoom bokk na ci li tax ñu gën a taamu ay mboq di ko utiliser. Beurre bocage nag, Pape wax na ko sànq, beurre doux la, mu nekk beurre bu am teneur. Damay bëgg moment bi nga xamante ne dama koy dagg di ko def ci recette bi muy leer, parce que chaque jour damay dajji benn paquet, dañu ci jox ba mu doy. Nga xamante ni wax nañ ko, dafa nekk beurre yoo xam ne bu ñu duggee ci pâtisserie bi du doy, parce que dañuy dem ci ndékki bi, dem ci li nga xamante ni mooy sunu ay plats locaux yi ñu am, notamment sombi mboq. Soo fayee sa gaz nag, ci moment bi nga xamante ni sa sombi dafay tàng, ci ngay jël nag sa beurre bocage, dagg ci benn noix, daal di ko ciy dugal. Loolu lim lay permettre mooy que da ngay am benn beurre boo xamante ni day riche en goût, parce que dafa nekk ay céréales yoo xamante ni dañuy am tendance di coller. Soo ci defee nag sa beurre bocage, da ngay am benn texture bu fluide, texture bu lisse boo xamante ni yow visuel bi yow yaa koy gis ba noppi, boo koy lekk am ko ci côté goût. Donc ci nii mu tàngee nii ci lañ def beurre bocage bi laataa ñu koy yàq. Def naa nag suukar, parce que suukar nañu sombi mboq bi ci biir taal bi pour suukar bi mën a saf bu baax. Am na tam leneen lu ñu ci def, muy noix de muscade ak li nga xamante ne mooy tuuti cannelle, parce que yooyu itam dafay baax, xeetu épices yooyu nga xamante ni suñ ko ciy def da ngay am digestion bu facile. Te nee naa la ay plat la yoo xamante ni du mën nañ ko sax considérer comme dessert, mais tamit su fekkee dañu am dañu tawat wala suñu yaram suñu gémmiñ dafa lewet, mën nañ ko lekk parce que dafa riche. Mboq bi nga xamante ni wax nañ ko léegi, mu jóge fële sama dëkk, ñoom liñ ko fay culture, liñ ko fay jëmbat bëri na lool, muy Pérou. Donc bu ñu yekkee Mado, nga xamante ni biñ ko tegee dañ ko bàyyi mu sedd ci taal bi, ñu dagg léegi suñu beurre bocage def ci. Wax nañu suukar, wax noix de muscade ak cannelle, def nañ ko ci. Buñ nee nag yeewu leen, xam ni suñu toggee xeetu recette yi dafay bëri bagage. Donc crème fraîche tam du ci ñàkk, parce que bokk na ci xeetu baax-baax yoo xamante ni dañ ko war a def ci yi nga xam ne dañuy lekk. Donc dañuy tibb benn kuddu crème fraîche daal di ko ciy def, mi ngoog, parce que dafa nekk ay plat yoo xamante ne yow yaa koy personnaliser num la neexee. Waaw, nga xamante ne da ngay jox envie nit ñi lekk. Soow tamit, ku ne xam na ni sunu partenaires yi di Bocage dañu am yeneen gamme yoo xamante ni mooy meew, te ku ne xam na ni meew mooy wayal soow. Donc am nañu soow tamit, moom it day ñëw dem ci biir. Xaaral xam ma defal la nii, mi ngoog sombi Bercy. Xam nga tamit sama waa ji Youssou du lekk n'importe quoi. Donc lait concentré non sucré moom tamit dina ñëw dem ci biir. Moom moo ñuy andil texture bi nga xamante ni dafay fluide pour bu jëngal bi mën a neex. Mi ngoog tuuti essence vanille moom it dina ci dem. Mi ngoog sucre vanille moom tamit duñ ko fàtte. Wax naa sànq cannelle ak noix de muscade. Donc nañ ko sucre vanille, vanille ko ba mu saf, booleeg essence vanille bi dafay gën a saf.
Donc mi ngoog, ñaar dina baax parce que dañu suukar ba pare. Bu ko defee nag ñu yëngal délicatement. Xam nga ni nekk na ay plat yoo xamante ni ci noonu noonu ngeen toogee. Mado, mën naa ko yàq ci pot yi, ñëw servir leen ko. Premier pot bi nag day dem fekki jaani famille Sebaga. Tey moom Sebaga, waaw, tey moom Sebega, merci Mado. Tey moom ndekki bi.
Am Na borom fii de.
Ah, moom ndekki bi.
Moom la borom jëm.
Dinaa ci jox tam sama xarit Cheikh Samb, moom it mi ngi toog soo ba léegi naan ma: "Alfi, ana ndekki bi?" Xaw ma ku koy sumbi. Donc mi ngoog Mado, sombi mboq. Mais Pape nag mooy njëkk dégusté sama waa ji. Xam nga Diallo la sant.
Dëgg la.
Te Diallo Diallo yi, xam nga dañu bëgg lekk. Donc mi ngoog Pape, maa ngi lay defal sa pot. Yow pot bu ndaw bi laa lay defal tey. J'ai pas envie de te donner tey pot bu mag bi.
Lu xew?
Parce que moom chowul ci sucré, moom il est plutôt salé. Waaw.
Xam nga sama waay.
Donc mi ngoog.
Voilà.
Pape, sombi mboq boo xamante ni moom la ñuy def direction Bercy, parce que nee nañ leen fii ba le 17 lu ñu togg togg dañ koy yóbbu Bercy, Pape.
Mu ngoog.
Aywa.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Alfie.